Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Abdou, bu ñu ndokkeele ba pare, ñu ngi toog teewlu sëriñ bi jël kàddu. Yaay Ami Gueye day toog day am caam.
Ci Xaadim la jëm ak Moussa Thiam. Ma ne ko ci Xaadim la jëm ak Moussa Thiam, may na toog, may ko mu toog.
Moom lañ duppee Ami Gueye mi jur mbaar.
Ñu déglu tuuti rek.
Ñu jox la.
Bàjjen.
Ana ba jàmm am.
Moussa.
Ndey Ami moo dugg si noonu, ay bàjjanam di ko wax lu baax.
Da ngeen a kontaan de, yéen a ngi sinap de.
Loolu
yéen a kontaan de.
Laay dañoo kontaan suñu yaay ji tudd.
Macha Allah.
Mani mbooloo mi, mani mbooloo mi, mani mbooloo mi, suñuy bàjjen lañ, dañoo riis, waaye bu leen def dara lu esegal tubi.
Ndey Ami, ñu jox leen place ngeen toog.
bàjjen yéen Moom lépp. Waaw, bu leen ma neex mu toog.
Grand Installé leen Ndey Ami mu toog.
Installé ma neex mu toog, la princesse l'italiano.
Na ñëpp jël place ñu toog, ñu déglu kilifa yi.
Maa la ko wax. Ay Président, waaw Moussa, ma ñëw ci Baye Moussa Dieng.
Abdou. nañu Ñu Abdou, ñu yërëm kilifa yi, toogaay bi yàgg na.
Dëgg la, waaye kilifa yi tey seen feet la.
Waaw, tey seen feet la, waaw.
Dañoo bëgg njuga.
Waaye nañu toog ñëpp.
Mbooloo mi.
Mu may.
Laa bëgg Abdou. Fii man maa fii Majooja.
Wallaay yaay seef.
Ñi ma seen yaay bokk.
Yaay sunu nijaay, yaay sunu lépp.
Li ma mën a wax mooy.
Dëgg la.
Tey premier mai laa am fête.
Wallaay wax nga dëgg.
Directeur général buy dem man lay àndal.
20 heures, 8 heures laa la woo.
Lépp laa fa ne ñukk. ngir bëgg bis bi réussir.
Bàyyi fa lépp. Maa ngi taxaw, maa ngi
Lépp dinaa ko taxawee ba mu jaar yoon. Li ngay def ni mën naa ko.
Waaw.
Mais démb woo naa la, bëkki démb woo naa la. Li la ñëwal taxaw sama wet, jàppale ma ba lépp baax.
Billaay wallaay.
Kon dama bëgg dama may nopp.
Jërëjëf.
Nga xam lu ñuy def. Joxal kàddu bi ñële. Waa kër Ndiouga ñu jël kàddu, bu ñu paree ñu jox waa kër Madiodia.
Ma ñëw.
Ngay fu toog.
Kon baax na. Mbooloo mi. Bés bi rafet na ba pare. Mbooloo mi. Maam Jaara ñëw na léegi. La princesse d'Alaaji Ba Caam ak Madior. Waaye ñu ne déedéet doyul. La reine da Njuga Fall, Maram Fall. Doom day darajay bàyyi ko couleur ci bokk dégg lay Njuga nga bëgg. Waaye Njuga yow la bëgg. Njuga félicitation, ñëpp la war a félicitation.
Voilà, am du ñu jox waa.
Maa ngi ñëw noonu, damay daane rek. Maam Jaara bu ñëwee ñaari valeur rek laay tudd: jom, ngor, nangoo liggéey, bëgg Njuga. Booy nuyu Njuga sax day xool nan ngay comporter boo pour nuyu Njuga ngir fonk ak bëgg nit ki boo ko bëggee sax.
Bis bi moo mel noonu am.
Sa digg-digg daal la caam.
Abdou kii.
Njuga wax naa ko léegi. Nit dayam dayam aussi la.
Ma jël sa place.
Ku la bëggoon tey waaye daa bëgg a teewee tudd ba pare. Doo ko toog ci kaw bu Maam Jaara ñëwee.
Waaw, ñu jàll.
Waaye maa ngi seen sa digg-digg bàjjen bi.
Ofleer bi di ñëw.
Au fleur bi di ñëw.
Abdou, waaw.
Waaye ma may sa caam ñëwal fii ci si jaan ndax sama papa mënta toog nii. Ma may sa faal ñëwal nii.
Abdou.
Sang si danoo bari.
Abdou.
Te ku ne bëgg nañ laa jox sa wàccuwaay.
Baye Mbaar.
Baye Mbaar.
Démb maa ngi këram ba minuit.
Mais daal sa dëgg-dëgg dem maay këram ba minuit.
Daf ma woolu.
Daf maa woolu.
Ku ne xam na ne yaramam dafa xaw a sutante.
Ku ne xam na ne sa dëgg-dëgg daal yaramam daa xaw a sutante.
Mais ñu ngi koy ñaanal ci barke Yonent bi, Yàlla na Yàlla fëgg boppam.
Waaye daal sa dëgg-dëgg ñu ngi koy ñaanal Yàlla Yàlla fëgg boppam.
Ci barke Mouhamed.
Ci barke Mohamed.
Muy baay bu baax.
Ñëw leen jege si leen, muy baay bu baax.
Di baay bu am jom.
Ay utal ma sama yaay sées.
Di baay boo xam ni bi mu jëree ay doomam tette na leen ci liggéey ak fulla ak fayda. Ñu may bàjjan mu toog.
Ñëwal.
Waaye soo ba léegi maa lay wax mënu ma laa.
Waaw, ñu may bàjjan bi ak njëkk bi mu ñëw uuf doom bi comme ni koy defee.
Boo ñëwee ba Nord.
Aji Ndeye Mari Ngom ak
Ñu wax Maam Jaara ni ko moom la ñuy xaar.
Ak yaa xaar na ñëw.
Léegi Abdou, li gën a Abdou.
Waaw.
Li gën a am solo.
Li gën a am solo.
Mooy puisque toogaay bi yàgg na.
Waaw.
Te kàddu yi après yëpp dina jib.
Waaye Njugo jar na ko, Maam Jaara jar na ko.
Waaw, jar na ko, mais liñ gën a war a def mooy jël bébé bi jox ko tur, yëkkati ko comme ni ko diine di defee.
Ki ci xar mi.
Waaw, mu waaj.
Damaa bëgg nga déggoog moom pour mu waajal xar mi.
Waaw, loolu daal la ñu bëgg.
Ki ci xar mi na waajal.
Dans quelques instants Maam Jaara.
Yaay Ndeye Mari Ngom. Su dëgg-dëgg daal moo of doom ji dafa nga ne.
Waaye nag dafa am loo xam ne dafa am balaa ñoo tudd léegi.
Ah.
Ndax Juro Fall mii, sama maam Madior Fall moo ko jur. Muy sama nijaay bu amul sikki sàkka. Ma fekk Issa Fall mais maanaam ndey ak baay.
Agaan.
Jur Fall ma ne. Mbokk yi nag daf ci am loo xam ne dama teewee foog nga jël li nga moom wax ko. Liir bi damay jaamam ñetti yoon. Ci Issa, ci Madior Fall ak Sodege, di jaamam ci Prof Ndiaye ak Xaar Ndiaye, di jaamam ci Ndiouga Fall. Kon kii kenn du ko tudd te kenn waxul ak man ba pare.
Voilà, léegi Abdou.
Moustapha, ma ñëw.
Abdou.
Boo defee nii.
Moustapha.
Ku ñëw noonu ngay def, ma ñëw, ma ñëw. Yow li ngay wax maa la koy waxal.
Moustapha.
Yaa ma jàngal métier ci Rue Fleurus.
Abdou.
Ma ñëw rek, ma ñëw rek.
Abdou.
Ku ñëw nii ngay def, na ñëpp toog. Ñu tudd doom ji.
Voilà.
Ñëpp civilisé.
Voilà.
Ndax tey amul sorxo sorxo, tudd mu du échec. Tudd mi tey du échec.
Nañu jox sëriñ bi mu tudd xale bi.
Mooy dëgg.
Buñ paree kuy jël kàddu jël kàddu, loolu mooy ndigal li. Toogaay bi yàgg na. Maam Jaara bu ñëwee fekk nu ci, mais nañ tudd do xale bi. Waaw, bu loolu yëpp buñ paree nañ ko def. Bàjjan bisimilah, ñu jox sëriñ bi ñu joxe tur wi.
Ana kii tudd doom ji, sëñ bi? Njugo, kaay nga dee sëñ bi tudd bi, kaay. Baye Moussa Dieng mooy tudd doom ji di Cheikhou Baye. Mani ki ci xar mi na nga waajal di jël loo ma may ci écho rek doyul. Bilay sonorisation bi day am retour. Ay Moussa Thiam bëgg na. Alaaji, waaw. Waa day jël.
Caméraman ñu ne nga toog, toogal ci wetu sëñ bi.
Dëgg la, man mënuma toog, xam nga lu tax?
Waaw, sa tànk baaxul.
Voilà, ok, merci.
Nga defoon choc.
Waaw.
Nga nekkee tali bees di lang.
Waaw, bàyyi li ngay def waaye. Mani mbooloo mi.
Jaar jaar bari na.
Ñu jublu ci mbir mi. Toogal ñu déglu sëñ bi.
Ina sa loxo.
Ne auzu billahi mina seytaani rajim. Ne bismi auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ne daal si dëgg-dëgg ñu ngi nuyu mbokk jullit yi. Ne mbokki dëkkandoo yi. Ne daal si dëgg-dëgg ñu ngi sant Yàlla ci liñ fi dajale. Ne di bésu islam. Ne di bésu tudd nag. Ne kon daal si dëgg-dëgg dañuy def li nga xam ne mooy farata bi. Ne joxe tur bi. Ne buñ joxee tur ba pare. Ne daal sa dëgg-dëgg daal ñu joxe micro yi mbokk yi laami soo. Ne si dëgg-dëgg daal buñ paree ñu ñaan. Ne kenn ku nekk delluwaat fi nga nekkoon. Ne kon bu soobee Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, kon ñu ngi teg tudd doom ji ki ne ci xar mi njàgg nu mu tudd. Omar Fall, demal ci xar mi te déglu. Omar Fall, demal ci xar mi te déglu.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.